Aliou Sall, rakku njiitu réew mi di Macky Sall, jiite Caisse de dépôt et consignation, dafa war a tekki ndombal tànkam, jébbal boppam yoon ngir nag mbir mi ñu daal di koy leeral, ndax nag giraawaali gi ak njombe gi nga xam ne ñoo ngi ko si tudd ci lu jëm ci mbirum pétrole ak gaz bu Sénégal doy na waar, genn xeetu doy waar goo xam ne lépp war naa leer ci bëtu askanu Sénégal. Loolee kàddu yi Babacar Gaye la bu Parti démocratique sénégalais ci yéen kaay gi di Sud Quotidien ak journal bi di Source A. Moom Babacar Gaye la mu xamle ne na Frank Timis bu ko Macky Sall signalé ay décret, ginnaaw Yàlla Aliou Sall moom moo tax. Te nag relation Aliou Sall ak Frank Timis ginnaaw bi Macky Sall nekkee njiitu réewum Sénégal ma ngi ci yéenekaay gi di Vox Populi. Enquête yéenekaay ñu fekk fa xalif général bu Ndiassane, la mu xamle nee na jamono ji nag coow li bari na ci réewum Sénégal ci lu jëm ci mbirum pétrole ak mbirum gaz, waaye nag kenn amul sañ-sañ taal li nga xam ne mooy réew mii di Sénégal. Ci biir journal bi ñu fekk fa xalif général Xadri, la mu xamle nee na pétrole ak gaz bu Sénégal am na ay réew yu bari ci àdduna bi ñoo leen taal, waaye nag lu jëm ci mbirum pétrole ak gaz bu Sénégal loole nag askan bi ñoom ñoo ko mooma. Turbine yéen kaay ñu fekk fa Nguuda Fall Kane, inspecteur, la mu xamle nee na njiitu réew mi di Macky Sall su dee am na ñoo xam ne ñoo koy xelal dina ma jaaxal, te entourage boo xamante ni bu ñàkk solo la Macky Sall amee, ndax nag ay giraawaale ki njombe ak ki musiba ma ba kumba yu rëy ci la Macky Sall nekk. Te nag man jàpp naa ne su doon am na ñoo xam ne ñoo koy xelal, am na ci lu bari loo xamante ni Macky Sall du ca dugal loxoom. Ba tey ci biir journal bi di Les Échos ñu fekk fa Farba Ngom, moom nag la mu xamle tuumal na Ousmane Sonko, ndax nag nee na jamono ja nga xamante ni njiitul Pastef ma ngi nekkoon inspecteur impôt et domaine, nee na jaay na ko ay terrain yu bare bari. Booba nag moom Farba nee na ab courtier la woon. Yemul foofu, ci biir journal bi tuumal na Thierno Alassane Sall, ndax nag nee na am na ci benn homme d'affaires boo xam ne ànd nañ sa ba mu jox leen xaalis. Moom Farba moom weddiwul benn yoon ne ànd na ak Thierno Alassane Sall, ñu daal di leen jox xaalis boo xamante ni ci mbirum guerre la. Journal bi xëy di laaj boobule homme d'affaires moom mooy kan. Cheikh Tidiane Dièye mi nga xamante ni moo jiite kuréel gii di Aar Li Ñu Bokk te ñu doon amal nag manifestation bi ci àjjuma ji nga xam ne moom la ñu génn, ñu daal leen koy tere. Moom nag la mu xamle nee na Macky Sall ak Aliou Sall na leen leer ne maanaam nag génn ay policier taxul ñu daal di bàyyi xeex bi. Mbir mi nag danañu ko xeex ba sa ci pandaw ga. Ba tey ci biir journal bi di Source A mu ñu xamal ñu coowul pétrole li nga xam ne mooy jaaba jonge ci réew mi, ñu siy tudd Aliou Sall, Macky Sall am Frank Timis. Yéene kaay gi nee na ginnaaw moom Frank Timis ba mu jaayee 60% Cosmos Énergie ci lu jëm ci mbirum exploitation pétrole ak gaz Saint-Louis ak Kayar, 30% yi nga xam ne moo ko dese woon moom Frank Timis mujj na ko jaay. Ba tey ci biir journal bi di Enquête ñu fekk fa professeur Moussa Diaw, moom nag la mu xamle nee na tere gi nga xamante ni tere nañ ko ku jege ñu amal ay manifestation, loole nag rafetul, jaaduwul. Te nag askan bi bu ñu amee lu leen naqari wala lu lëndëm ci seen bët ci pétrole ak gaz bu Sénégal, war na ñoo mën a wane seen naqar. Te nag réewum Sénégal ak démocratie fi mu toll war na ñoo nag dépassé di tere li nga xam ne mooy ay marche yoo xamante ni askan bi bëgg nañu kaa amal. Te nag noppi gi nga xamante ni Macky Sall noppi na ko ak Aliou Sall ci mbir mi, loole nag fayul coow li, waaye nag day yokk ci xar mi karaw. Clédor Sène ci yéen kaay gii di Réew mi Quotidien la mu xamle mooy mbirum pétrole bi ak mbirum gaz bi, Aliou Sall ak Macky Sall ak Frank Timis lañ ci faral di tudd. Naam def nañu si ay njombe yu doy waar, waaye nag ki nga xam ne mooy Aly Ngouille Ndiaye moom tim ci giraawaali géeka musiba ma ba kumba gi ma ngi ca biir. Source a mu ñu xamalaan ñu Serigne Bassirou Gueye nag moom bu xalaatoon déglu sax ki nga xam ne mooy Mayeni Jones, journaliste bu BBC bi, bàyyi boo mu tàyyi ko, ndax nag moom journaliste bi daat nay dellu ci am réewam ca Nigéria. Journal bi di Source A mu ñu xamalaan ñu nag maa leen di wax lu doy waar loo xam ne Mayeni Jones def na ko Sénégal avant muy dem di génn réew mi. Am na ñaari reportage yu doy waar doy waar yoo xam ne moom ndaw si daan na koy def ci réew mi, te nag ñaari reportage yooyu mën nañoo yëngalaat Sénégal ba adduna bi di ñu ŋawte ŋawte, ndax nag lu jëm ci mbirum zircon ci Sénégal, Mayeni Jones def na ci ab reportage ak beneen reportage boo xam ne jëm na nag ci Casamance. Yéen kaay gii di Walf Quotidien mu ñu xamal ñu en tout cas lu jëm ci mbirum pétrole ak gaz bu Sénégal jamono ji daan nay tax adduna bi di ñu waxtaanee. Yéen kaay gii di Réew mi Quotidien mu ñu xamalaan ñu lu jëm ci mbirum tarif douanier yi tax na nag commerçant yi jamono ji mer ba futu amal ab bis boo xam ne dañu koy grève. Étudiants yi nekk université Assane Seck bu Ziguinchor ñoom nag daat nañuy mer ba futu amal ab grève boo xam ne bu amul ab àpp la. Réew mi Quotidien mu ñu xamalaan ñu sa Bignona foofe nag braquage daan na fay am, ñaari Sénégalais ak ab Chinois boo xam ne daat nañ leen di jàpp. Yéen kaay gii di Sunu Làmb dikkal ñi ci combat bi doxoon diggante Rëg-Rëg ak Gris 2, mu ñu xamalaan ñu nag Rëg-Rëg daat na koy defal affaire. Stade yéen kaay yi mu ñu xamalaan ñu Sénégal tamit defal na Nigéria bagage ci match xarito bi dox seen diggante.